Wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, mais ñu sellal ci wax ak jëf. Di sant mbokk yi jiite groupe bi, ñoom Adama ak Cheikh Mouhammad. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu dëgëral leen. Te comme ni nga ko waxee rek, groupe yi mel nii gérer ko yombul. Kuy woote ci yoon Yàlla te Yàlla rek a tax moo ko mën a gérer. Naam, di nga dégg lu ne, dinañ la wax lu ne, te nit ñi fii dajaloo bokkuñu ay jikko. Ku nekk da nga indaale sa jikko bu bees tàkk, ku nekk ak ni ngay tasarrufe. Comme niñ ko waxee, moom mooy lu ñu fas yéene waxtaan mooy kémitisme, ad-diyaana al kémitiya wa mawqifu al islaami minha, diinay kémitisme ak taxawaay bu islam am ci moom, wala la religion des kémites et le point de vue de l'islam là-dessus. Mooy gis-gis, mooy diine kémite ak taxawaay bu islam am ci moom. Ndax kémitisme dafa nekk jamono ji lu tasaaroo lool ci jeunes yi, dem na sax ba affecté jullit ñi te bàyyiwuñ ci xel. Mu gën a tasaaroo nag ci Afrique ak France, Europe, France, Belgique, Suisse, Angleterre, États-Unis ak Canada. Dëkk yoo xam ne ci la fa gën a tasaaroo, ñu am ay wootekat, am ay prêcheur ñoo xam ni dañ ci woote, am ay financement, am ñu ko taxawal, ñu am ay idole. Bu ñu waxee diine nag, mooy nekkatul xalaatin, dafa dem ba nekk diine. Mu dem ba nekk diine, ñu am ay jaamu Yàlla, am ay yàlla yu ñuy dellu, dafa am ay yàlla yu ñuy dellu di jaamu yàlla yooyu, am ay xeetu jaamu yoo xam ne dañ koy def, am croix boo xam ni moom la ñuy màggal, am ay téere yoo xam ne ci la ñuy dellu, am ay nit yoo xam ni ñoom la ñuy màggal. Comme loolu dafa dem ba nekk diine, nekkatul rek li nga xam ni moom mooy gis-gis comme ñenn ñu nuñ ko yaakaaree. Dinañ ko gën a yaatal, dinañ wax ci point yi di ñëw. Dinañ def benn muqaddima, introduction ci Égypte antique bi, mooy Égypte bu yàgg ba. Buñ jógee foofu wax ci deuxième point bi, mooy seeni yàlla yi nga xam ne ci la ñuy dellu, muy maam yi, maam yi ñuul yi. Buñ jógee foofu dañu wax xalaat bu ñu am ci yonente yi, gis-gis bu ñu am ci yonente yi ñoom kémit yi, ak gis-gis bu ñu am ci téere yi, gis-gis bu ñu am ci malaaka yi, pas-pas buñ ci am, ak tamit seen croix bi di ankh, croix bi nga xam ne moom la ñuy màggal. Bu ñu paree dañu wax aussi seeni référence, ay téere yoo xam ne ci la ñuy dellu, ñu wax seeni contradiction ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy kémit yi. Comme ab diina la boo xam ne lu ko lal moom mooy racisme. Racisme moo ko bu ëpp moo ko lal ba ñu àgg tey fii ñu àgg, mooy xeexal der bu ñuul, xeexal der bu ñuul ak fonk der bu ñuul moom lañ jiital, dem ba ëppal ci nag, ba racisme dugg ci, dem ba def ko diine, ba weddi ñi nga xamante ni ñoom ñooy yonente yi, weddi yi nga xam ne ñooy téere yi. Gëmuñu benn téere, gëmuñu alquran, gëmuñu injil, gëmuñu tawraat, gëmuñu benn diine. Jàpp nañu yooyu yëpp dañ koo créé. Dinañ ci ñëw incha allah. Comme bu ñu xoolee lii di kémit, buñ koy firi ci gàttal, dañ ne kémit Moom mooy terre noire, comme ñi nga xamante ni yenn savants yi noonu lañ ko waxee. Ku lépp lu may wax damay jéem a dellu ci kémite ci seen bopp. Ñenn nee na mooy terre noire, comme professeur Théophile Ebonga, nga xam ne moom benn xarit la woon ci Cheikh Anta Diop, ñoo bokkoon combat bi ci xeexal der bu ñuul. Nee na moom mooy terre noire. Cheikh Anta Diop nee na moom mooy pays des noirs, moom mooy suufu ñu ñuul ñi fa ñu dëkkoon, di Égypte bu njëkk bi. Lu tax ñu ne terre noire? Parce que dañ ko bëgg a distinguer ak mer Rouge bi, parce que mer Rouge bi nee nañ ñu ëpp ñu fa dëkkoon côté yooyu ay ñu xonk lañu woon. Léegi ñu ne terre noire kémite, ñu ko defee mu leer, ñu def ñu distinguer, tàqale diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñu ñuul ñi fa ñu dëkkoon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkoon ci côté mer Rouge bi. Léeg-léeg mu ne ci olof, Cheikh Anta Diop nee na mooy xëmmit, mooy charbon noir, charbon noir, parce que ñooñu dañoo ñuuloon ñuul boo xamante ni dañ demoon ba di leen wax naan leen charbon noir. Waaye loolu xaw ma fan la ko teg ba ne moom mooy xëmmit, parce que xëmmit loolu olof la. Bon, Cheikh Anta Diop moom noonu la ko indee. Comme mooy ñi nga xamante ni ci Égypte ancienne bi, pharaon yi nga xam ni ñoom ñoo fa newoon. Ñoom nag nee nañ pharaon yooyu ñoom dund nañu 1000 ans, maanaam avant Moïse di ñëw, avant yonte Yàlla Moussa di ñëw. Ñenn ñi naan 40 ans ci seen wuute ci seen biir, ñi ne 40 ans, ñi ne 1000 ans, ñi ne 100 ans. En tout cas wuute la ci seen biir ñoom savant kémite yi. Tayib, ñoom lu ñu gëm moom mooy ku Yàlla njëkk a sàkk nit ku ñuul la. Loolu boo xoolee professeur Bilolo kenn la ci ñoom day wax loolu, nee na nit ku ñuul mooy ku Yàlla njëkk a sàkk. Théophile Ebonga day wax loolu, Cheikh Anta Diop day junj loolu, mais nangu ko tamit leeral, parce que Cheikh Anta Diop dafa nekkoon ci environnement boo xamante ni maanaam ay jullit ñoo fa nekkoon, jàng nañ alquran. Alquran lu muy njëkk a wax mooy maam Aadama la sàkk, te loolu la ñuy gëm. Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Yàlla dafa ne malaaka yi ne leen man damay def ci kaw suuf koo xam ne maanaam ab doomu aadama. Malaaka yi ne ko ndax danga fay def koo xam ni day ñëw yàq ci kaw suuf? Mu ne man xam naa lu ngeen xamul. Mu ne wa allama aadama, comme Yàlla ci la sàkkee ki nga xam ne moom mooy maam aadama. Tayib, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala waxuñu kamu sàkk kan la, waxuñu ni ku ñuul la, waxuñu ni ku xonk la, alquran àdduwu ci. Tayib, ñoom ba ñu ñëwee, ñoom kémit yi, ñoom ba ñu ñëwee lu ñu wax mooy ku Yàlla njëkk a sàkk nit ku ñuul la, te mënuñu la wax nit ku ñuul kooku kan la, mënuñu la wax nit ku ñuul kooku kan la. Seen biir ñu wuute, ñenn ñu ne moom mooy Isis, ñeneen ñu ne moom mooy Osiris, comprendre, ñeneen ñi wax ay yeneeni tur, ñeneen ñu ne mooy Geb, ñeneen ñi wax mooy Nuit. Ñoo ñëpp ay pharaon yu ñuul lañu woon. Maanaam ñoom seen biir mënuñu la wax ku Yàlla njëkk a sàkk di nit ku ñuul kii la. Tey kii day wax lii, suba kee wax lee, gannaaw suba kële wax lële. Tayib, léegi nag ñi gën a yàgg ci ñooñu, ci maam yooyu dundoon ci nekk ay pharaon yu ñuul ci suuf su ñuul soosu noonu, terre noire bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën a yàgg dañ naan moom mooy Osiris ak Isis. Osiris ñoom dañ doon wax ni moom mooy yàllaay jant bi, ñenn ci ñoom, comme ni ko Cheikh Anta Diop di waxee ak professeur Ebonga, Théophile Ebonga. Léeg-léeg ñu ne moom mooy yàllaay asamaan si, parce que lii nga xam ne moom mooy jant bi ci asamaan si lay bàyyi ko, jant bi ci asamaan si la nekk. Léeg-léeg ñu ne moom mooy yàllaay asamaan si, di yàllaay jant bi. Tey Osiris moom góor la woon, moom moo takkoon ku ñuy wax Isis. Isis moom jigéen la. Isis ñu ne moom mooy yàllaay weer wi, Isis moo nekkoon soxnaay Osiris, ne moom mooy yàllaay weer bi. Tey ñu am ci, wala ñu ne yàllaay kawnu gi, léeg-léeg ñu ne mooy yàllaay kawnu gi. Ñu am benn doom bu ñu tuddee Oris. Oris ñu ne moom mooy yàllaay suuf si, lépp lu aju ci suuf si ak terre bi, moom mooy yàlla bi, moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko moom. Soo demee ci ñeneen ñi, ñu ne la am na ku ñuy wax tuut toot toot lañ koy wax, wala léeg-léeg ñu tuddee ko beneen tur, ñu ne Nuit, moom mooy yàllaay asamaan, moom moo gën a yàgg avant Osiris di ñëw. Avant Osiris di ñëw, moom moo nekkoon yàllaay asamaan si. Ba fi Osiris ba mu fi jógee nag, Osiris moo ñëw nekkaat yàllaay asamaan si. Te ñu ne Osiris mooy yàllaay asamaan, léeg-léeg ñu ne moom mooy yàllaay dund gi, léeg-léeg ñu wax ay wax yu bari ci wuute ci seen biir. Tayib, Osiris moom moo nekkoon jabaru Isis, ñu am doom mu tudd Oris. Ñu ne ñett ñii ñooy ñetti yàlla yi. Moo tax seen croix bi ankh dafa représenté ñett ñii. Oh, maa ngi ëppal 3 minutes. Ci gàttal, comme ñii ñooy lii mooy seen diine, ñii ñooy maam yi nga xamante ni ñoom lañu gëm, ñii ñooy yàlla yi. Léeg-léeg ñu tuddee leen des dieux, léeg-léeg ñu ne des fils de Dieu ci ñoom, léeg-léeg ñu ne ay yàlla lañ, léeg-léeg ñu ne ay doomu yàlla lañ. Dumbi Fakoli, kenn seen prêcheur, kooku mu ngi dund ba tey, kooku Sénégal lañ ko adopté, malien la bu ñu adopté Sénégal. Ci seen prêcheur kémite yu gën a mag actuellement la bokk. Moom day wax ba naan ñooñu c'est des fils de Dieu. Nee na ñooñu ñooy suñuy yonente, ñooñu ñooy suñuy malaaka, ñooñu ñooy suñuy yàlla. Tayib, léegi nag ñoom ñii mooy ñi nga xam ne ñoom lañu gëm. Nee nañu yonente yi, nañ ñëw foofu ci kiiwu yonente yi. Ginnaaw bi nga xam ne ñoom reconnaître ni yàlla am na benn yàlla, mais dañ ne yàlla daa am ay doom, ñu tuddee ñi ay doomu yàlla. Léeg-léeg ñu tuddee ñi les esprits de Dieu, maanaam ay ruu yàlla comme ni ñu koy tuddee, wala ay xalaatinu yàlla comme ni ñu koy waxee. Ñoom dañ koy wax, ku ci mel ni maître Moubitan, kenn la ci ñoom seen prêcheur, day wax loolu. Lu jiitu loolu sax, ñoom Ebonga, boo xoolee ñoom Bilolo dañ koy wax. Professeur Cheikh Anta Diop nag moom du ko mën a leeral mu leer, mais des fois dañuy gis da koy junju, parce que boo demee ci téeram Alerte sous les tropiques, Cheikh Anta Diop day wax naan arabe yi dellu nañu seen diine, mu ne tubaab yi dellu nañu seen diine, mu ne lan moo tax ñun noirs yi mënuñoo dellu suñu diine? Comme loolu, qu'est-ce que ça veut dire? Comme ça veut dire que ñun noirs yi, ñun am nañ diine, am nañ diine, nañ dellu suñu diine. Bon, Cheikh Anta Diop nag, bon, xamaguma, du am benn position bu may jël ci moom, ndax ci l'islam la nekkoon wala léeg-léeg, bon, gars yi doon nañu wax ni day julli, day woor, mais des fois day wax ay wax yoo xamante ni maanaam soo ko déggee, wax yooyu lu mu làmboo rek mooy màggal ay diine maam. Te islam xamul diine maam. Islam diine bu mu xam mooy diine bi nga xamante ni moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, mooy diine bi nga xam ne moom la ñu tënk, muy alquran, alquranu karim. Du ma wax nag, damay naa continuer def ay recherche, dajale ay téeram, jéem a xool lépp, doog ci génne benn ñàngat. Mais ay xaritam ya mu nekkaloon moom, ñoom professeur Ebonga, Théophile Ebonga, ñoo ñëpp dañ koy wax mu leer quoi, ne ñun africains dañoo am suñu diine, soxlawuñu beneen diine, soxlawuñu beneen diine. Ñoom professeur Bilolo dañ koy wax ba ci tey jii, ñoom Dumbi Fakoli, ñoom Kalala Omotunde, ñoom ñëpp loolu la ñuy wax, loolu la ñuy gëm. Te ñoom ñëpp boo xoolee, Cheikh Anta Diop seen idole la. Bu ñuy wax ci diine kémitisme, dañuy dellu Cheikh Anta Diop bu baax, naa Cheikh Anta Diop bokk na ci ñu tasaare li nga xamante ni moom mooy diine kémitisme. Tayib, léegi ñoom ñii ñooy seen yàlla yii lañ gëm. Comme ñoom boo xoolee gëmuñu benn yonent, du Moussa, du Muhammad, du Isa. Nee nañ Moussa, juif yi ñoo ko créé, waa Israël ñoo créé Moussa. Ñu ne Muhammad, arabe yi ñoo ko créé. Ñu ne Jésus, maanaam Isa, ñu ko créé moom mooy tubaab yi, blanc yi ñoo ko créé. Ñu ne ñun nag noir yi, ñun dañoo am suñu diine bopp.
Comme ñun dañuy créer suñu diine. Comme affaire bi dafa mel ni ni nga koy déggee moom mooy comme que arabe yi dañoo créer seen diine, blanc yi créer seen diine, juif yi créer seen diine, ñun arabe, ñun noir yi nañu créer suñu diine. Comme boo xool fa la jógee, maanaam ñoom création la quoi, diine création la boo xamante ni Joseph Antonor moom moo ñëw, moo jiite xalaatin boobu, gars yi topp ci ñoom Théophile Ebonga, gars yi topp ci. Bon, Cheikh Anta Diop dooleel leen ci seen yenn gis-gis, du ma ne bon diine, mais seen yenn gis-gis mu dooleel leen ci loolu, kenn mënu ko dindi. Ku dellu ci ay téeram Nation, culture et nègre, di nga ko fa fekk, ak ci yeneen ay mbindama yoo xamante ni Cheikh Anta Diop bind na ko, da ngay fekk ci loolu mbind yooyu. Ñoom ñëpp boo xoolee dañoo ñëw am xalaati ni di ko xalaat, maanaam dellu ci diiney maam. Te diiney maam yooyu wax lépp ay diiney ceddo la, ay diiney jaamu jant la, ay diiney jaamu weer la, ay diiney jaamu asamaan la. Comme ban diiney maam la ñuy dellu? Diiney maam diiney ceddo la woon, du lislaam. Tayib, comme loolu ñoom loolu la ñu gëm, comme gëmuñu alxuraan, gëmuñu injil, gëmuñu tawraat. Comme ñii ci gàttal, parce que mën nañu développer di gën a yaatal, temps bi du ko may. Ñii ci gàttal, ku nekk am na loo xam ne yàlla nga ci ñoom nuñ ko waxee. Ku nekk ci ñoom am na ñoo xamante ni yàlla nga ci, ay yàlla lañ leen tuddee. Comme ku ci mel ni Mbok Basong, moom day wax ni am na benn téere tuddee ko La religion africaine, La religion africaine, mais da cee tudd ci yépp nit ñi ay yàlla yoo xam ni dañuy dellu ci ñoom. Dinañ ci ñëw ci maanaam seeni julli ak yu mel noonu, nu ñuy delloo ci yàlla yi. Ginnaaw ñii ñi bëri nag ay yàlla ñu jiitu ñi, ñu jiitu Osiris ak Isis ak Horus, ñi ñoo ñi nga xam ne ñoo gën a siiw, ñoom la ñu gën a may promotion. Ñetti yàlla yi: yàllaay asamaan si muy Osiris, ak yàllaay jant bi muy Isis. Osiris mooy jëkkër ji, Isis mooy jabar ji, ñu am doom muy Horus, ñu ne moom mooy yàllaay terre bi. Avant Horus nag am na ku nekkoon yàllaay terre bi muy Geb, turu grec la, kooku tamit maamu Firawna bu ñuul la woon. Ñu ne ba mu deewee, ku ko donn mooy Horus. Horus moo ñëw nekkaat yàllaay suuf si. Tayib, léegi mu ngi noonu. Léegi seen ginnaaw am na ñu ku ñuy wax Akhenaton Aton. Akhenaton Aton moom la ñuy wax Amenhotep 4. Papa moo nekkoon Amenhotep 3, moom mu ñëw Akhenaton muy Amenhotep 4. Akhenaton Aton moo nekkoon koo xamante ni maanaam à part ñetti yàlla yi, moom mooy kuñ ci teg, parce que Akhenaton Aton nee nañu moom moo révolutionné, moo indi monothéisme ci pharaon noir yi, parce que ay yàlla yu bëri la fekkoon, mu ñëw mu ne nañ jaamu benn yàlla. Benn yàlla boobu kan la? Moom mooy jant bi, moom mooy jant bi. Moo tax dafa jóge Thèbes dem beneen dëkk bu ñuy wax Amarna, parce que Amarna fa la jant bi di fenkee. Comme que moom jant lay jaamu, mu ne fu jant bi di fenkee fa laa war a dëkk. Mu jóge Thèbes dem Amarna, dëkk boo xam ne fa la jant bi di fenkee. Akhenaton Aton moomu boo gisee dañ ko jox benn dayoo bu baax. Cheikh Anta Diop day bëri lu muy tagg Akhenaton Aton ak ñoom Théophile Ebonga, ay ñoom Kalala Omotunde ak ñeneen seen prêcheurs yi. Ku ko cherché après di nga ko gis tur yi, ku ko cherché ci Google wala nga cherché ko ci feneen ci internet bi di nga ko gis. Comme Akhenaton Aton moom ba mu ñëwee def révolutionnaire ne bu ñu ne yàlla yi yëpp bu leen ko jaamu, waaye nañ jaamu benn yàlla, mooy jant bi. Comme boo xoolee ñoom ñëpp muy maam yooyu yëpp, ñoom ñëpp ay ceddo lañu woon, ay jant lañ daan jaamu, ay asamaan lañ daan jaamu, ay weer lañ daan jaamu, ay suuf lañ daan jaamu. Dañ naan kii mooy yàllay nangam, kii mooy yàllay nangam, kii mooy yàllay nangam. Léegi Akhenaton Aton dafa amoon benn soxna bu ñuy wax Nefertiti. Nefertiti aussi dafa nekk benn personnage, personnalité bu rëy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Kémit yi, parce que Nefertiti boo xoolee jigéenu, maanaam prêcheur yi jigéen Kémit yëpp, boo xoolee ñoom dañuy dellu ci Nefertiti la ñuy jël comme référence. Dañ koy wax ni sax, dañ naan sax Nefertiti yàlla la, parce que Nefertiti moo nekkoon bras droit Akhenaton Aton, daanaka moo ko yoraloon ay mbiram yëpp moom Nefertiti. Akhenaton Aton amoon na ay 70 jabar, doon na séeg sax ay sëram, comme nuñ koy waxee, doon na séeg sax ay sëram. Comme benn Chercheur allemand Sigmund Freud moom dem na ba wax loolu. Comme Nefertiti ak Akhenaton Aton dañoo am beneen doom bu ñuy wax Toutankhamon. Toutankhamon moom it ci yàlla yi la bokk, moom pharaon la boo xam ne ci yàlla yi la bokk. Tayib, comme ci gàttal ñii nii ñooy ñi nga xamante ni ci seen yàlla yëpp mooy ñii ñoo ci gën a siiw: Osis, Isiris, Horus, Akhenaton Aton, Nefertiti, Toutankhamon. Léegi boo xoolee Osis, Isis, boo xoolee famille la Isis, Osiris ak Isis. Osiris moom mooy jëkkëru Isis, ñoo ñu am doom bu tudd Horus. Nga dem ci Akhenaton Aton, moom mooy jëkkëru Nefertiti, ñu am doom Toutankhamon ak Mikitaton, kooku jigéen la. Moo tax yenn chercheurs yi nee nañ Osiris, Isis ak Horus ñoom c'est les mêmes, ñoo nekkaat Akhenaton Aton ak Nefertiti ak Toutankhamon, mooy papa ji, yaay ji, doom ji. Fii tamit papa ji, yaay ji, doom ji. Am na yenn chercheurs yoo xam ne nee nañ benn la, ñee la ñu tuddee waat Isis la ñu tuddee Akhenaton Aton, maanaam Osiris la ñu tuddee Akhenaton Aton. Isis moom mooy Nefertiti, Horus moom mooy Toutankhamon, comme ñoom nuñ koy waxee. Waaye loolu ñenn la, wuute la ci seen biir, wuute la ci seen biir. Mais yenn tubaab yi ba ñu buggee tontu ñenn kémite di ku si mel ni Joseph Antonor, bañ ko bëggee tontu loolu lañ ko wax, dañ ko ne yéen seen bopp Akhenaton amul, maanaam ñee ngeen jëlaat rek defaat leen ñii. Bon, comme ñoom lii nii seeni chercheur ñoom ñoo ko indi, ñoom ñoo indi loolu, ñu ne ñu njëkk a dëkk Égypte, maanaam nit ñi nga xam ne ñoom la Yàlla njëkk a sàkk, ñu ñuul lañ, ba ñu tudd ci ñii. Ki nga xam ni moom mooy scientifique bu njëkk a prouvé lii ci ñoom, nee nañ moom mooy Joseph Antenor. Moom yaakaar naa entre 1800 et quelque la judd, muy faatu 1911. Moom moo njëkk a découvre ni Égypte ña fa dëkkoon ay noir lañ. Cheikh Anta Diop ñoo fekk si ko. Cheikh Anta Diop moom it xam nañu yàggul, moom ba mu faatu ay yaakaar naa 86 la faatu. Moom it ñëw wax loolu ci ay téeram yu bari, mu confirmer loolu, comme Nation, culture et nègre, l'intériorité des civilisations nègres ak Alerte sous les tropiques. Ay téere yu bari moom wax na ko foofu, moom Cheikh Anta Diop. Loolu mooy li nga xam ne moom la saxal. Ak professeur Théophile Ebonga moom it saxal na loolu ci ay livre am, La philosophie africaine de la période pharaonique. Ok, ñoom loolu lañ saxal. Ñoom lu ñu saxal ñoom mooy prêche, mooy savant kémite yi. Lu ñu saxal moom mooy Égypte antique bi, Yàlla ñu mu njëkk a sàkk mooy pharaon yu njëkk yi, ñoom ñëpp ay noir lañ, te ñoom ñëw nañ 1000 ans avant yonte Yàlla Moussa di ñëw. Waaye ñoom seen biir am na ñu leen weddi aussi. Am na ay tubaab yoo xam ne dañ leen a weddi, ñoom ñoo leen jiitu. Am na ñu leen jiitu, am na ñu topp ci ñoom. Nee nañ loolu amul. Nee nañ science lu mu découvre mooy ñu njëkk a dëkk ci Égypte bi, ñu Yàlla njëkk a sàkk, ay ñu weex lañ. Ku si mel ni chercheur allemand bi, écrivain bi di Sigmund Freud, moo am na benn téere bu mu tuddee L'homme Moïse à la religion monothéiste. Comme loolu monothéiste, comme livre boobu la bind, mu wone ci ni ñu Yàlla njëkk a sàkk maanaam ay nit yu weex lañ. Comme ay scientifique ak ay scientifique ñoo wuute. Ñoom Cheikh Anta Diop ay scientifique lañ, ñii tamit ay scientifique lañ, wuute nañ. Ñii nee nañ Yàlla njëkk a sàkk nit ñu ñuul lañ, ñii ne Yàlla njëkk a sàkk nit ñu weex lañ. Comme lu ñu bëgg a indi mooy ñun loolu intéressé wuñu, ku Yàlla njëkk a sàkk ndax weex la wala ñuul intéressé wuñu. Ñun lu ñu intéressé mooy lu Yàlla wax: ku gën ci yéen mooy ko gën a ragal Yàlla. Moo xam nit ku ñuul la njëkk a sàkk, moo xam nit ku weex, moo xam nit ku xonk, nit ku jaune, loolu en tant que jullit ñun intéressé wuñu. Waaye tax ñu bëgg a indi lii pour ñu mën a départ xam religion kémitisme fan la bàyyeekoo ak fan la jóge. Léegi nag ginnaaw loolu, ñoom Cheikh Anta Diop ba ñëwee xeexal der bu ñuul, ay ñoom Théophile Ebonga, ay ñoom professeur Bilolo, ay Mbok Basson, ay ñoom Marcus Garvey, benn américain la. Joseph Antenor moom moo leen jiitu, moom benn haïtien la boo xam ni moom moo njëkk a def, nee nañu moo njëkk a retrouver Maanaam scientifiquement que ni ñi nga xam ne ñoom ñoo la Yàlla njëkk a sàkk ay nit yu ñuul lañ. Donc Yàlla ñun sàkk na maam Aadama, waxuñu maam Aadama kan la, waxuñu maam Aadama kan la ak ku mu doon. Comme ñii ma tudd fii, ñii ñooy yàllaay kémit yi, kémit yi ci ñii la ñuy dellu. Léegi bu ñu ñëwee seen pas-pas ci Yàlla, kémit yi gëm nañ Yàlla, xam nañu Yàlla am na, xam gëm nañu Yàlla, waaye dañoo gëm ni nag Yàlla boobu tamit dafa am yeneen i yàlla, dafa am yeneen i yàlla, ñoom loolu lañ gëm. Comme ñii mën a tuddal fii yépp ay yàlla lañ ci ñoom, te loolu dafa wut ak Alquran. Alquran nee na wala taqulu thalaatha, bu leen wax ñetti yàlla moo am. Yàlla mu ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Yàlla nee na ñii nga xam ni nee nañu Yàlla ñett la, ñooñu weddi nañu Yàlla, weddi nañu Yàlla. Comme bu fekkee ñi nga xam ne nee nañu Yàlla ñett la, naan Yàlla papa ji, doom ji, yaay ji, wala Jibril, bu fekkee Yàlla dafa ŋàññi ñooñu ne ñooñu weddi nañu Yàlla, fa kayfa kémit yi nga xam ni dañoo gëm ni ñoom am nañ sax ay 6 ba 7 yàlla. Bal sax kémit yi dañuy wax ni bépp révolutionnaire noir ci bépp gox kooku dañ ko def yàlla. Sira Missa Doumbia day wax loolu, benn prêcheur malien la, ivoirien la, boo xam ni kémit la, day wax ni bépp continent boo xamante ni ki fa njëkk a révolutionnaire, premier révolutionnaire noir côté boobu rek, mu ne kooku mën nañ ko def yàlla. Comme mu ne comme Foutiki, Foutiki moom mooy premier révolutionnaire noir l'Afrique de l'Ouest ci côté Bamana yi. Comme da ngay gis ni ñoom diine la boo xamante ni taxawul fenn, lu ko tax a jóg rek mooy jaamu ay maam yi ñuul. Tayib, mais ñii moom ñooy ñii ñu tudd nii, ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ ñoo gën a siiw ci seeni yàlla: Osiris, Isis, Horus, Akhenaton, Aton, Nefertiti, Toutankhamon. Léeg-léeg ñu dolli ci Mikitaton. Mikitaton doom la ci Akhenaton, Aton ak Nefertiti. Comme ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy yàllaay kémit yi. Yëpp amul benn téere yooyu yëpp amul benn buñ ci gëm. Ñoom nee nañu ñoom am nañ seeni téere bopp, seeni téere yu ñuy dellu moom mooy comme téere Cheikh Anta Diop, ay téere ñoom Théophile Ebonga, ay téere ñoom Bilolo, moom la ñuy dellu. Moo tax boo xoolee téere bi, Nation, Culture et Nègre, dafa nekk téere boo xam ni ñoom ci ñoom mën nga sax genre alquran la quoi, genre alquran la ci ñoom. Téere Cheikh Anta Diop yépp nag ak téere Théophile Ebonga, booy xool genre téere yi ay téere yu mag la ci ñoom. Comme Ebonga am na téere bu mu bind, La philosophie africaine de la période pharaonique, boobu téere bu mag la boo xam ne ci la ñuy dellu. Comme lu ñu gëm ci dañoo gëm ni islam amul, arab yee ko créé rek, forcé ñu Muhammad. Lii nga xam ne moom mooy christianisme amul, ñii ñooñu ko forcé, blanc yi. Judaïsme amul, Israël ñooñu ko forcé, ñu weddi Muhammad. Tey parce que prophète ki nga xam ne moom mooy Dumbi Fakoli, moom day dem ba ne sax Cheikh Anta Diop sax juñu na loolu, mais sax ñu ko ci Cheikh Anta Diop juñu na ni alquran philosophe arabe la, alquran philosophie arabe la, maanaam xalaatinu arabe la. Naam, ñii moom dañ koo leeral, ñii nekk fii jamono ji di dund, ñoom Dumbi Fakoli, ñoom Jean-Philippe Kalala Omotunde, Jean-Philippe Omotunde ak Théophile Ebonga, moom da koo leeral, moom mu ngi dund, moom période Cheikh Anta Diop la dund. Ñu ngi leeral carrément ni alquran bi arabe yi ñoo ko créé, blanc yi ñoo créé lii, gëmuñu benn yonent. Léegi seen contradiction da ngay dem sax ñu naan la Jésus noir la woon ak yooyu, loolu seen contradiction la bokk nañ ko tudd. Comme gëmuñu benn yonent, gëmuñu ne prophète am na. Tey malaaka yi tamit gëmuñu leen, nee nañ malaaka yi moom mooy esprit maam yi, ñoom loolu la ñuy wax, ñu ne malaaka yi moom mooy esprit maam yi, seen maam yi seeni esprit, loolu mooy malaaka. Waaye imma ab jëmm boo xam ne ñu ne kii malaaka la, Yàlla moo ko yónni, wala malaaka la day wàcc ci kaw suuf, wala malaaka boo xam ne day garder safara, wala malaaka boo xam ne nangam ak nangam, ñu ne loolu amul, ñu ne loolu existé wul, loolu amul. Loolu dañ koy wax. Semi Keba ci boppam benn jour def na benn interview boo xamante ni lu mel noonu wax na ko, parce que Semi Keba kémit la, te jeunes yu bari ñu ngi ko topp nag def ko idole. Mais Semi Keba lan la gëm? Dafa gëm ni alxuraan amul, dafa gëm ni bible amul, dafa gëm ni lay amul. Lu mu gëm mooy ay maamu ceddo.
Jaamu ay maamu ceddo, màggal ay maamu ceddo. Comme boo xoolee, comme gëmuñu benn yonent, gëmuñu tamit benn téere. Ndax bu fekkee gëmoo yonent yi, doo gëm téere yi, parce que nee nañ téere yi xalaatinu arab yi, arab yi ñoo ko teg. Te loolu dafa wuute ak li nga xam ne moom mooy alquran. Alquran ku ko xool rek xam ne du wax arab, parce que alquran ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Walidul Mughira nga xam ne arab la woon, ay arab dëggantaan lañu woon, dafa ne lii du waxu nit, lii du waxu nit. Moo tax Yàlla borom subhanahu wa taala ne waxal jinne ak nit bu ñu dajaloo woon ngir ñu indi benn aaya ci alquran duñ ko mën a indi, ndax loolu jógewul ci nit. Arab yi seen bopp daf leen jaaxaloon, dem nañ ba ne sax lii njibar la, Muhammad day njibar, ndax wax ji lii njibar la, parce que xamuñu woon genre waxin boobu nu mu jógee. Comme weddi nañu Muhammad, weddi li nga xam ne moom mooy mbooleemi diine. Amul benn diine boo xam ne ko gëm, seen diine bopp lañu am. Moo tax am ay téere ñu bind ko, ñu tuddee ko ay religion africaine, comme Mbok Mbason. Mbok Mbason kooku téere boobu dafa bokk ci téere yoo xam ne ñoom moom la ñu gën a fonk, mooy la religion africaine. Dumbi Fakoli am na benn téere tuddee ko l'introduction à la prière négro-africaine, mu ci wone africain bi naka la war a jullee, naka la war a jaamoo Yàlla. Ko waxul religion musulman, waxul religion christianisme, religion négro-africaine. Lii yëpp lu leen ko yóbboo nag mooy racisme, racisme bu ëpp. Comme loolu mooy li nga xam ne moom la ñu gëm ci li nga xamante ni moom mooy yonente yi ak li nga xamante ni moom mooy ak téere yi. Gëmuñu benn téere, gëmuñu benn yonent. Léegi seen croix bi mu si ñëwee moom mooy ankh, moom mooy ankh. Ankh moom mooy lu muy signifier mooy signe de vie. Indi nañ ko ay signification yu bari. Moom mooy signe de vie, moom mooy signe ancêtre yi, moom mooy signe terre noire yi. En tout cas indi nañ ko ay définition yu bari. Croix bi dafa bokk ci kémit yi ñuy màggal di ko takk, comme chrétiens yi nu ñu amee croix. Croix bi boo xoolee dafa am ronron ci kaw, am benn kii ci digg bi bu traversé, ci suuf mu wàcc. Ñu ne ronron bi ci kaw day représenter la femme, ñu ne moom mooy Isis. Isis moo nekkoon yàlla boo xam ne moo nekkoon jabaru Osiris. Ñu ne ci suuf moo représenté l'homme, moo représenté l'homme, moom mooy Osiris. Ñu ne lu nekk ci digg bi traversé rek moo représenté les enfants, moom mooy Horus, ndax Horus moom moo nekk ci suuf, moom mooy doom ji. Comme ñu ne ci kaw la femme la, ci suuf l'homme, li nga xam ne moo traversé noonu moom mooy l'enfant wala les enfants. Comme ñu ne lu muy firi moom mooy, boo xoolee moom mooy Isis. Isis ndax jigéen la, Osiris góor la, moom moo nekk ci suuf, lu traversé moom mooy doom ji, mooy Horus. Ñeneen ñu ne mooy Akhenaton Aton ak Nefertiti ak Toutankhamon. Ñu ne parce que les représenté jigéen ñi, représenté jigéen moom mooy Nefertiti, moom mooy ronron bi ci kaw. Lu représenté ci suuf mooy góor, moom mooy Akhenaton Aton. Lu nekk ci diggante bi moom mooy doom ji, moom mooy Toutankhamon. Ci ñoom seen wuute bi nga xam ne moom lañ am ñoom kémit yi. Comme ankh bi dafa nekk loo xam ne signe bu mag la, symbole bu mag la ci kémitisme, dañ koy takk. Comme kémitisme diine la, comme que am nañ croix, am nañ ay yàlla, am nañ croix bu ñuy takk di ko màggal, mooy diine la. Moo tax nee nañ chrétiens yi dañoo sàcc, maanaam seen croix bi lañ sàcc. Ñu ne chrétiens yi dañoo sàcc seen croix bi. Waaw, ci ñoom la chrétiens yi inspiré wu pour defar croix. Waaye nee nañ daa am lu chrétiens yi fàtte, ndax chrétiens yi ñoom représenté wuñu la femme, ndax chrétiens yi ñaari góor la ñu def ak doom, maanaam jigéen amu fa. Parce que ronron bii ci kaw, croix chrétien yi amul ronron bii ci kaw, te ñoom ronron bii ci kaw signe bi lu muy signifier mooy jigéen. Te chrétiens yi seen croix amul ronron ci kaw, benn ronron la rek, maanaam benn trait la rek. Comme ñu ne chrétiens yi góor daal seen croix góor lay représenté ak doom, waaye amul jigéen. Ñu ne comme philosophie mooy yàlla Ak Mariam ak doom ak Isa, comme chrétien yi ñoom lu ñuy wax, te loolu dafa wuuteeg l'islam, loolu moom weddi Yàlla la. Mu ne loolu noonu chrétiens yi philosophie Isis ak Osiris ak Isis ak Horus la ñu sàcc, moom la ñu sàcc, ñu créé ci Yàlla ak Mariam ak Isa. Comme ñoom côté boobu loolu la ñu wax. Moo tax boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy kémit yi nga xam ne ci christianisme la ñu jógee, ñoom dañuy attaquer chrétiens yi ak doole. Foo leen fekk dañuy attaquer chrétiens ak doole. Même côté même corona bi sax da ngay dégg ñu naan leen waaw, ana seen paa bi, ana église bi, seen paa bi yi ngeen yaakaaroon, wax leen ñu génn, wax leen ñu jëlee fi corona, wax leen ñu julli. Comme tey jullitu tey ñi nga xam ne ñoom ñooy kémitisme nekk ci biir julli ñu noonu la ñuy waxee, ana seen ñaan yi, ana seen Muhammad, loolu ngay dégg ñuy wax. Comme ñu ngi noonu, diina la boo xam ne màggal, comme lii mooy li nga xam ne moom mooy seen croix bi, ñoom ñëpp dañ koy takk. Kémi Seba da koy gis léeg-léeg lu ci bari day takk li nga xam ne moom mooy croix bi. Mu ngi noonu. Léegi nag boo leen xoolee ñoom ñëpp, maanaam lii di diinay kémitisme, am nañ temple, am nañ cabale, am nañ temple boo xam ne Ra la tudd, mu ngi basé wu Francisco. Ku ko fondé moom mooy Richard Reidy. Richard Reidy moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko fondé. Temple yoo xamante ni dafa associé ak kémit yi, ñu ko tuddee Kemet Temple of San Francisco. Yooyu moom moo fa nekk quoi. Yooyu dañ fay daje chaque at, dañ fay daje ñoom kémit yi, ñu jóge fu nekk, ñu jóge France, ñu jóge Belgique, ñuy jóge Europe, ñu daje foofu di fa def seeni affaire. Niki noonu am nañ tamit cabale boo xamante ni ku ko njëkk a initié moom mooy Tamara Suida, moom moo créé li nga xam ne moom mooy cabale boobu. Cabale boobu tam dañ fay daje di fa def seeni mbir. Comme boo xoolee diine kémitisme mu ngi tasaaroo ay année 1970 la tasaaroo. Fu mu tasaaroo moom mooy États-Unis. États-Unis la njëkk a amalee xalaatin bi, maanaam daje buy njëkk a def daje ñoom kémit yi, mu ngi nekk 1970. Ñu ngi daje fi nga xamante ni moom mooy États-Unis, tëral seeni programme, woo seeni prêcheur, tasaare li nga xamante ni moom mooy diine bi. Te boo xoolee nag dañoo am financement bu rëy, am doole bu rëy bu nekk seen ginnaaw. Li ma jàng ci recherche yi mooy ba ma pare dama gis ni ñoom Cheikh Anta Diop ak ñoom Joseph Anténor Firmin ak ñoom Théophile Ebonga ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi dund tey, Kalala Omotunde, boo xoolee ndeke ñoom fu ñuy dellu yépp moom mooy ñii. Bokk na ci Svante Pääbo, benn suédois la. Moom moo njëkk a mel ni ku junju naan leen yéen africain yéen lañ njëkk a sàkk. Scott ak keneen ku ñu wax Scott Woodward, kooku benn canadien la, moom it wax loolu. Ak beneen jigéen française, Béatrice Miden, kooku française la, ak beneen anglais bu ñuy wax Eric Crubey. Ñii boo xoolee ba ma defee ay recherche, ñii ñëpp ay franc-maçon lañ, ñii ñëpp c'est des francs-maçons. Te ñii ñoo ñëw dugal ci gaay yi ci noir yi ne leen yéen seeni maam ay noir lañ, yéen lañ njëkk a sàkk, seeni maam ay yàlla lañ, nangam nangam. Comme franc-maçonnerie, franc-maçon yi ñoo créé kémitisme. Moo tax benn imam bu doon tontu kémitisme yi, dama fàtte turam, ba muy wax nee na kémitisme franc-maçon yi maanaam dañu am seeni stratégie ni ñuy dugalee nit ñi ci franc-maçonnerie ak nu ñu leen di bàyyee, nu ñu leen di génnee seeni diine. Maanaam ba ñu xoolee ni mënuñu ñëw imposer nit ñi franc-maçon, surtout noir yi, ñoo ñi nga xam ne ñoo gën a rejeté franc-maçonnerie ak arabe yi ak noir yi. Nee nañ ba ñu ñëwee dañu leen a dikkee ci la ñu gëm, maanaam ci seen deret nit bu ñuul la leen franc-maçon yi dikkee pour weddi loo leen islam. Te ñii boo xoolee ñii ñoo jiitu, ñii boo xoolee ñii yàgg nañ, parce que ñii après ba ñu ñëwee ci lañu indee idée yi, ñu ñëw dugal ko ci ñi nga xamante ni ñoom mooy bopp nit ñi, gars yi jël ko répété ko. Comme ci laa ne comme maanaam lu imam bi wax ni dafa yenu maanaam.
Parce que ñoom ñoo njëkk a ñëw indi seen affaire yi, dugal ci ñoom ay xalaatin yu kenn xamul. Ñu commencé nag, commencé di ko bind naan waaw, ñun la Yàlla njëkk a sàkk, ñun noir yi, nangam nangam. Léeg-léeg yenn kémit yi nga xam ne idées yi, kémit yi nga xam ne idées yi lañ yor, duggaguñ ci bu baax, dañ la naan sax yonente bi noir la, yonente bi noir la, yonente bi noir la. Fan nga ko teg? Racisme bu ëpp rek, racisme kese, du leneen. Comme islam xamul noir, xamul ku weex. La fadla li arabiyin ala ajamin illa bi taqwa. Islam lu mu xam mooy ko ragal Yàlla. Képp kuy jullit sa mbokk la, moo xam dafa weex, moo xam dafa xonk, moo xam dafa ñuul, moo xam dafa jaune. Islam loolu la xam. Waaye nañu xeexal nit ku ñuul, màggal nit ku ñuul ba weddi diine l'islam, loolu moom musiba la, te loolu mooy li nga xam ne moom moo dal kémit yi. Léegi ñu wax seen téere yi nga xamante ni ñoom moom moo gën a siiw, ku ci dellu di nga gis lépp lii ñuy wax ni. Cheikh Anta Diop, Nation, culture et nègre, dellu leen foofu. L'antériorité des civilisations nègres, Alerte sous les tropiques, L'unité culturelle de l'Afrique noire, Cheikh Anta Diop, yëpp ay livre Cheikh Anta Diop la. Am na La philosophie africaine de la période pharaonique bu Théophile Ebonga, Les fondements de la philosophie africaine, Mbok Basson, La sagesse africaine, Patrice Sommet, L'origine négro-africaine du savoir grec, ku ko bind mooy Jean-Philippe Omotunde. Moom après nee na dafa tuub quoi, nee na dafa tuub, jóge ci christianisme, changé turam, mu tudd Nizere Kalala Omotunde. Message au peuple, le cours de philosophie africaine, Marcus Garvey, kooku américain la, mais dañoo traduire téere bi. La religion africaine, benn livre la, ku ko bind mooy Mbok Basson. L'état fédéral de l'Afrique noire, le seul issue, ku ko bind mooy Théophile Ebonga. L'histoire générale de l'Afrique noire tamit, boobu tamit beneen livre. Seen livre yi comme yii, ku ci dellu rek di nga gis li nga xam ne moom la ñuy wax. Lu ñu juñu fii yëpp di nga ko fekk ci livre yooyu ak yenn seen prêcheurs yi. Ku cherché Dumbi Fakoli di nga ko gis, ku cherché Siramisia Dumbia, Maître Moubitan, yëpp di nga ko gis. Comme ñii ñooy seen prêcheurs yi. Kémi Seba ci la bokk seen prêcheurs yi, donc nag des fois day xaw a mel ni kuy làqatu wala yooyu, ci la bokk. Comme ci gàttal lii la woon, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne ci man la. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Diine kémitisme diine weddi Yàlla la ak jaamu leneen lu dul Yàlla. Yàlla na ci Yàlla musal. Allahumma salli wa barik ala nabina Muhammad. Moo tax boo xoolee ñoom kémit yi, jigéen, maanaam dañuy màggal jigéen quoi. Kémit yi dañuy màggal jigéen bu baax a baax a baax a baax, parce que ñoom croix bi ronron bu ci kaw ñu ne day signifier jigéen. Moo tax ñoom boo leen gisee à chaque fois dañuy woote ci jox gëdd jigéen, màggal jigéen, ba dem nañ sax ba ne jigéenu noir karawam dafa am benn magie bu ci nekk, benn pouvoir bu ci nekk. Am na benn femme boo xam ne kémit la, Juliette Esmeralda la tudd, bind na ci benn téere tuddee ko Cheveux d'appoint, cheveux d'appoint, yaakaar naa noonu la quoi. Ngeen baal ma nag ci français bi, parce que man livre yi ci arabe laa koy traduire léeg-léeg di ko kii. Noonu la ko tuddee, mu ci wane ni Nefertiti cheveux dafa amoon benn kii bu ci ne, magie bu ci nekk. Isis dafa amoon magie ci cheveux bi la doon bàyyi ko. Moo tax ba ñu reyee jëkkër ji Osiris, parce que Osiris dañ ko reyoon, daal di koy daggate 12, daal di koy daggate 12 fois. Ñu ne magie bi, magie Isis bi bu nekk ci karawam, moom moo fexe ba dajalewaat kooru jëkkër ji Osiris. Maanaam wax seeni wax daal. Ni ki doon am na beneen styliste bu ñuy wax Christine Kedi. Christine Kedi moom it day wax loolu. Moom dem na sax ba ne jigéenu noir dafa war a génn di sol, wane poojam, waaw, wane cëram, xam nga, wane beautéem quoi, dafa war a wane taaram, parce que Nefertiti noonu la daan def. Nefertiti dafa rafetoon, dafa nekkoon koo xam ne dafa taaru woon. Comme jigéenu kémit, mu ne jigéenu kémit dafa war di génn quoi, di manifester, di wane taaram, parce que loolu day bokk ci màggal maam yi quoi, day bokk ci évoquer ñi nga xam ne ñoom ñooy maam yi. Comme gis nga ñoom ñu ngi naan jigéen na génn futteeku, na génn def yaramu neen. Comme diine jooju kenn xamul diine lan la. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ni jigéen ñi: waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Na ngeen des seen kër yi te bu leen génn di Yor melokaan boo xam ne du melokaanu jullit, melokaanu génnee say cër ak melokaanu wone sa taar. Ñoom nag nee nañ ñoom ku ci mel ni Christelle Kedi, moom nee na moom jigéenu kémit dafa war di wone boteem, dafa war di génne ay poojam, dafa war di wone taaram, parce que loolu su ko defee day représenter Nefertiti. Comme mu ngi noonu, Nefertiti moo nekkoon jabaru Akhenaton Aton. Léegi bu ñëwee ci julli kémit yi, bu ñu delloo ci la religion africaine bu Mbog Basong, muy téere boo xam ne ci téere bu ñuy delloo, moom indi na façon julli bi nga xam ne ñoom noonu la ñuy jullee. Dumbi Fakoli ci téere bi moom it benn livre, l'introduction à la prière négro-africaine, indi na fa moom it julli bu ñuy jullee. Ñeneen ñi boo leen xoolee am nañ ay séquence de vidéo yu ñuy def, ku ci mel ni Sira Missa Doumbia ak maître Moubitan ak ñeneen, seeni prêcheur lañ. Ñu indi ay julli yoo xam ne am na fu ñu dëppoo, mais am na fu ñu wuute. Am na fu ñu dëppoo, waaye am na fu ñu wuute. Am comme Yàlla wax bu mu wax ni yéen nit ñi dañ leen a bind ngeen nekk góor ak jigéen, comme ëmb na góor ak jigéen, ku weex ak ku ñuul ak arabe ak chinois ak ñëpp la ëmb. Mu ne ngeen nekk race ak i xeet, comme ëmb na bépp race, race noire, race blanc, race bu xonk, race arabe. Mu ne ak i xeet, xeet nit ku ñuul, xeetu nit ku weex, xeetu nit ku xonk. Yàlla mu ne dañ leen a bind yéen ñëpp, mu ne ku gën ci yéen moo ko gën a ragal Yàlla. Jeex na. Comme alquran tudd na nit ku ñuul, bu ne dañ leen a bind ngeen nekk ku ay race, ngeen nekk ay xeet, nekk góor ak jigéen. Nit ku ñuul xeet la wala du xeet? Nit ku ñuul race la wala du race? Race la. Comme alquran du nekk fii naan noo ku weex ku ñuul. Fan la alquran tuddee ku weex? Alquran fan la tuddee po wax rek ba ne po bu weex? Amul. Wala wax po arabe? Amul. Comme mu ngi noonu. Comme loolu du dëgg, loolu ñàkk dégg alxuraan la, comprendreul alxuraan. Moom nag moom benn genre benn kii la woon, ndongo yi Cheikh Anta Diop la. Moom idée yooyu la amoon, parce que Cheikh Anta Diop moom day wax genre idée yooyu quoi. Donte nag Cheikh Anta Diop leer nangu ko woon leeral, parce que société bu muy dund nanguwul woon leeral loolu mu leer carrément. Beneen bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na la fadla li arabiyin ala ajami wala aswadin ala abyadin, comme xadis bi riwaaya, wala ahmarin ala aswadin illa bi taqwa. Mu ne arab gënul ku dul arab, ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex lu dul ci ragal Yàlla. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam koy jox na ngëneel fii ku ñuul, parce que nee na kenn gënul lu dul ku gën a ragal Yàlla. Mu ne ku weex ki gënul ku ñuul ki, ku ñuul ki gënul ku xonk ki, lu dul ku gën a ragal Yàlla. Comme bu ñu taxawee naan islam joxul gëdd noir, loolu ay wax la. Ñaareel bi mooy islam, ki nga xamante ni moom mooy Bilaal, ba njëkkee tabax jumaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jumaa bañ ko njëkkee tabax, ku nekk bëgg noddu, saxaaba bu nekk di xaar ñu la demal noddu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam tànn Bilaal, Bilaal dem noddu. Bilaal lan la? Bilaal nit ku ñuul kukku la. Ngëneel boobu kan moo ko am ku dul ku ñuul? Ba ñu demee ubbi Màkka, kan moo njëkk a yëg ci kaw Kaaba noddu? Ngëneel boobu kan moo ko am? Nit ku ñuul, muy Bilaal. Lu tax yooyu duñ ko wax? Te seen contradiction yi su ma ciy ñëw, bokk na ci ñoom seen contradiction yi mooy dañ ne Bilaal la moo tax duñu tudd ay xadisu Bilaal quoi. Dañ koy wax ba léeg-léeg ñu yóbbaale sax ay jullit yi nga xam dañoo am idée kémitisme, mais bon yoruñu, jaamuñu diine kémitisme quoi, maanaam tënkuñu ci diine kémitisme, mais dañu am idée bi. Da ngay dégg ñu naan waa la moo tax xadisu Bilaal yi, waaw xadisu Bilaal yi nangam nangam. Léeg-léeg kémit yi nga gis leen seeni photo, seeni profil Bilaal lañ ciy def. Kémit yi ñuul yi, kémit yi jullit yi, kémit yi bàyyeekoo ci lislaam, seeni profil Bilaal lañ ciy def. Ok, léegi foo leen xamee Bilaal yéen kémit yi, kan moo leen xamal Bilaal? Mais islam moo leen xamal Bilaal. Bu du woon ak islam, est-ce que di ngeen xam Bilaal? Mooy loolu contradiction la. Yow nee nga gëmoo alxuraan, nee na alxuraan arabe yi ñoo ko créé, arabe yi ñoo créé histoire yi yëpp. Ok, léegi Bilaal mi ngay jël tey di ko def photo profil wala di ko fonk, ku la jàngal Bilaal? Arabe yi ñoo la jàngal Bilaal, arabe yi ñoo bind Bilaal seeni téere histoire yi. Bilaal ci arabe, boo xamee Bilaal, mais arabe yi ñoo la xamal Bilaal. Comme da ngay gis ni lii yëpp xeetu racisme la boo xam day tàqale jullit ñi. Kémitisme loolu kese, kémitisme dafa ñëw pour tàqale monde bi.
Pour indi racisme ci der bu ñuul. Léeg-léeg noir yi dañ naan non, ñun dañoo xeex, naar yi dañoo raciste, tubaab yi dañoo raciste, fekk noir yi seen jëm bopp dañoo raciste. Noir yi ñoo raciste, racisme moo leen yóbbee créer diine. Loolu amul feneen. Racisme moo yóbbee noir yi am diine, racisme moo leen ko yóbbee. Comme xoolal loolu, da ngay gis ni loolu contradiction la. Seen beneen contradiction mooy nee nañ Hajar, xam ngeen Hajar di soxna ci Ibrahim, mooy Ibrahim demee yóbbu jabaram Makka bàyyi ko fa, mooy yaayu Ismaïl, ba amul ndox muy daw diggante ñaari montagne ngir wut ndox pour doomam. Ñoom Dumbi Fakoli nee na Hajar noir la, mais alxuraan da ko nëbbul, bible bi nëbbu ko. Ok, Dumbi Fakoli foo xamee Hajar? Ñoom Agar la ñuy wax nag, ñoom Agar. Ok, yéen foo leen xamee Agar? Mais yéen alxuraan moo leen wax Agar, alxuraan wala injil bu wóor bi, mooy injil bi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci Moussa, wala tawraat bu yàlla wàccee ci Moussa, mais ñooñu ñoo leen wax kuy Hajar. Tey nee ngeen Hajar di Agar nit ku ñuul la woon, mais alquran moo ko nëbb ak injil ak tawraat. Ok, léegi yéen foo leen xamee Hajar? Bu du woon alquran moo ko cité ak injil ak tawraat, foo leen di xamee kuy Hajar? Comme loolu voilà beneen contradiction la. Ñetteelu mooy contradiction yi nga xam ne am nañ ko ci maanaam seeni biir julli, façon julli ñuy julli. Kii day wax lii tey, kii wax lii, kii wax lee. Diine boo xam ne maanaam mënoo leen dëppoo ni benn julli ngeen di julli. Tey julli ñi ñoom ñëpp ñoo bokk benn julli, ñoo bokk benn xibla, ñoo bokk nu ñuy jullee, ñoo bokk ay heure julli. Maanaam su ma nee heure julli, waxuma dëkk bu nekk heure bi, waaye dëkk bu ne maanaam exemple tiisubaar am na, maanaam timis bu jant bi soowee la, yu mel noonu. Mais yéen seen façon julli bokkul. Kii danaan mën nga julli, kii danaan chaque jour da ngay julli benn yoon. Ku ci mel ni boog Basson Sira Misiyaane, boo jullee benn yoon ci bis bi baax na, benn yoon ci semaine baax na, benn yoon ci weer baax na, benn yoon ci at baax na. Mubita ne la noo jullil ñaari yoon ci semaine bi. Comme yéen xool leen contradiction yi ngeen di am. Tayib, ñoom indi nañu ay julli, maanaam seen julli yi fu ñu dëppoo mooy julli yi da ngay communiquer ak ancêtres yi, da ngay évoquer ancêtres yi, nga delloo leen njukkal wala nga communiquer ak ñoom. Waaye façon julli yi ci la ñu wuute, nu ñuy jullee façon bi ci la ñu wuute, façon bu ñuy jullee. Tayib, boo xoolee Dumbi Fakoli moom danaan la booy julli, jullil ni nga sentir, mooy na nga concentré wu, na nga concentré. Indi na ay façon julli yu bari nag, mais am na ci mu ne na nga concentré wu. Boo concentré woo nga gëmm, soo gëmmee nga nekk foo xam ne fu set la, parce que am nañ jàpp boo xam ne da ngay raxas sa poqataan ak yu mel noonu, nga concentré wu. Soo paree nag nga daal di xool kenn ci maam yi, nga communiquer ak moom, nga wax ko sa soxla. Moo xam Isis nga woo, wala Osiris nga woo, wala Horus, wala Akhenaton Aton, wala Toutankhamon, wala Mikitaton, wala Nefertiti, ku la neex nga woo ci maam yooyu quoi. Nee na nag maam yi njëkk yi ngay woo nag quoi. Nee na soo koy woo na nga préciser, maanaam boo nee Isis, neel Isis noir, parce que nee na mun na am tubaab yi am nañ Isis, mun na am arabe yi am nañ Isis, mun na am ñeneen ñi juif yi am nañ Isis, am nañ Horus, am nañ Osiris. Mais da ngay préciser, neel Isis noir, wala nga ne Horus noir, wala nga ne Osiris noir. Waaw, maa ngi leen di ñaan kat ngeen xet li ma wala ngeen defal ma nangam nangam. Te xoolal loolu di bokkaale yàlla, maanaam war a julli jàkkaarloo mbindeef di ko ñaan. Wala tad'u min dunillahi la yàlla wax, bul woo keneen ku dul yàlla. Buñ jógee foofu ñoom nga dem ci keneen, Sira Missa Doumbia, moom indi beneen façon julli. Moom tamit nee na da ngay communiquer ak ancêtres yi, mais sooy julli da ngay fay lamp yi, nga taal ay sondel, nga teg ay éléments de culte. Élément de culte mooy lépp loo xam ne culture africain la. Da ngay teg benn calebasse, leket, nga def ci guro, nga boole guro yu xonk ak guro yu weex, nga teg beneen leket, nga def ci sungufu dugub, parce que yooyu yëpp ay éléments de culte la. Mu ne soo paree nag après nga xool kenn ci maam yi nga woo ko. Tayib, comme ñu ne ñu wute nag, kii ne mën nga julli Comme Mbokk Mbasson moom nee na moom mun nga julli benn yoon ci bis bi, baax na. Xam nga Sira Misia ne mun nga julli benn yoon ci semaine bi, mun nga julli benn yoon ci at bi, mun nga julli benn yoon ci weer bi. Nga gis ni ñoom dañuy wuute, maanaam à chaque fois. Am na ku ñuy wax Kilele, congolais la, kenn seen prêcheur yi, nee na ñun africains yi jarul ñuy julli parce que ñun africains yi ñun tooñuñu Yàlla, dañoo mus a tooñ. Ñun africains yi ñun tooñuñu Yàlla quoi. Comme que tooñuñu Yàlla, jarul ñuy julli. Lu ñuy julli? Ku tooñ mooy julli. Ñun dañoo mus a tooñ, dañoo mus a noot. Moom noonu la ko waxee. Maître Moubitan moom it nee na da ngay julli, mais noo jullee, façon boo jullee baax na, mais sa esprit, maanaam sa xel bokk na wékku ci maam yi, na nga nekk di communiquer ak maam yi. Xoolal kenn ci maam yi, nga communiquer ak moom, nga wax ak moom, jeex na. Boo ko defee rek yow julli nga. Taxawal concentré wu, toogal concentré wu, tëddal concentré wu, nu la neexee, mais na nga communiquer, nga delloo njukkal maam yi. Comme gis nga, comme lii mooy diiney kémitisme. Comme kémitisme religion la boo xam ne bokkaale Yàlla moo ko lal, ab kéefër gu leer moo ko lar. Loolu lépp li nga ko yóbbee mooy racisme bi nga xamante ni bu ëpp la, racisme bi nga xamante ni bu sori la. Léegi ñu ñëw ci seen contradiction yi ñoom kémit yi. Kémit yi nee nañ alquran, ku ci mel Dumbi Fakoli nee na moom def na ay recherche ci alquran, def ay recherche ci bible bi, def recherche feneen ak feneen ak feneen, waaye gisul fu ñu joxee gëdd li nga xamante ni moom mooy nit ku ñuul. Loolu amul, loolu du dëgg. Alquran lan la wax? Alquran dafa ne: yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ne yéen nit ñi dañ leen bind ngeen nekk ñu ñuul, ngeen nekk ay xeet, dañ leen bind bokk ngeen nekk, maa ngi naan ñu ñuul sax ñu ngi may yóbbaale. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, dañ leen bind ngeen nekk ay góor ki jigéen, ngeen nekk ay raas ak i xeet. Ku gën ci yéen moo ko gën a ragal Yàlla. Comme alquran dugal na ñëpp. Alquran nekk fi tudd naan ku weex wala ku ñuul, nee na ku gën ci yéen moo ko gën a ragal Yàlla. Jeex na. Dañ leen a bind ngeen nekk góor ki jigéen, ngeen nekk raas ak i xeet, ku gën ci yéen moo ko gën a ragal Yàlla.